Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum chers internautes de la Médina TV. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Bi la yoon lamb la ñuy waxtaanee. Ñu ñëw bi Grand Yoff, ñëw seet si Caatu Grand Yoff. Mu nekk xale boo xam ne lamb da koy bàyyi xel. Mu am combat boo xamante ne war na ko amal ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Malaw. Loolu Bamba Milano moom moo ko taxawal. Ñu koy félicité, di ko encouragé, di ko ñaanal bis boobu noonu rek mu am ci réussite totale. Su ko defee kon dañ koy nuyu moom Thiat, bàyyi ko mu nuyoog internet yi, ñu wéyal suñu waxtaan. Thiat, ñu ngi lay nuyu. Am mbégte loolu ñëw seet si la tey.
Ah, soxna Jaara, ñu ngi lay fay. Onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, gàcc ngaalaama si Ahmadou Kara Mbacke Noreyni, sëñ Abdou Khoudoss Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Xaadim Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, di ñaanal samay ñaari waajur fu ñu tëdd gënal leen fi ñu jógee, di siyaar Baay Faal fi toog yëpp, di màggal ñëpp, di la jox sa waajuwaay.
Ayca, am na solo mbokk yi. Ginnaaw kon bi nuyoowee, dañ koy door rek si suñu question bu jiitu rek. Caatu Grand Yoff, man xam naa, mais ñi nga xamante ne ñooy staan peut-être xamuñu kan mooy Caatu Grand Yoff. Tey boo ñu doon définiral rek kan mooy Caatu Grand Yoff ak ci ban écurie la nekk?
Waaw, Caat benn ndaw la rek, màggee Grand Yoff fii nii, comprendre nga? Waaw, jox ñëpp cër, mag ak ndaw, baaw ma kenn, meer ak paak, ñëpp ma jox leen seen wàccuwaay, ñu delloo ma ko ba mu mat sëkk. Waaw, ma mun naa ne ma foog ndaw Grand Yoff yëpp, boo xool doon benn ak ñoom, di ànd ak ñoom fu ne, xam nga, waaw.
Ci ban écurie?
Maa ngi écurie Père Diène Castor. Waaw.
Fa nga nekk. Ayca, nga dugg si làmb tey jii, buñ ne Caatu Grand Yoff, làmb moo tax ñu wax la. Lan moo la dugal si làmb?
Waaw, làmb maa ko opté dugg si. Waaw, nekk si entraînement yi nag bu baax a baax a baax, di ànd ak gars yi, ndax làmb boo xasee ba dugg si rek, mun nañ ne entraînement tam si la bokk quoi. Boo xool, waaw, ma bëre ay mbapat nag, ànd ak booy ñu may topp heure bu ne, topp nañ ma ko may bëre. Waaw, heure bu ne topp nañ ma ko, ma dem di bëre. Façon drapeau bu ne indil naa leen ko, bëre naa fu ne. Waaw, daj ay coono yu bëri nag si làmb. Waaw, looloo waral làmb ji quoi.
Ayca, nekk nga xale bëgg làmb, dugg ci làmb comme ni nga ko waxee, def ay parcours. Ndax bi ngay dugg xëy rek bëgg a dugg ci làmb, amoon nga jafe-jafe par rapport ak say wayjur? Da ngay gis des fois yenn mbër yi dañuy bëgg a dugg ci làmb, mais ñenn seen ay wayjur duñ si ànd.
Waaw, man sama yaay doon loon nangu may bëre, wax dëgg yàlla, ndax su ma gisoon may wax affaire làmb sax, danaan ma amoo mbokk buy bëre. Waaw, ndaw mosoo am maanaam nijaay buy bëre wala mag buy bëre wala dara. Mais làmb maanaam si deret lay ne. Tey di nga bëgg dara, di topp ay nit ba yàlla def la ko nga doon ko quoi. Man nag damaa yàgg topp mbëri. Booy bu ñuy bëre, man maa doon téye seen yére yi ak seen dàll yi. Suñ demee entraînement, maa koy téye. Su ma bëggee bëre sax, dañuy bañ quoi. Léegi nag mbapat moo amoon ko ñu fourrière, booy di bëre, man ma jékki-jékki dem, man seetaan sax moo ma yóbbu woon seetaan. Far yàlla gars yi dugal ma si mbapat bi, ma bëre jël tournoi boobu. Si laa ñëwee, maire bi di kaas rek ne ma déedéet, waroo nekk mbër, bugguma nga doon mbër, xam nga. Léegi bu làmb amee, suñ ma bindee, damay nëbbatu ànd ak booy. Booy kenn mooy dugg seen kër sax indi sër jox ma. Su ma demee jël tournoi bi ñëw, day tëdd ba xaaju guddi dégg yuuxoo yi. Su ma ñëwee mu ne ma doo fi dugg, xam nga. Ma koy meñcee nag di si dem noonu ba benn moment mu xaw a giif ne comme lii la bëgg, mënu ma ko tere, xaaral ma bàyyi ko rek. Léegi nag si laa toppee yoon bi, waaw, di xuus. Tey ma dem, bu ma demee yéen am na yenn booy sax, man dama doon ñëw wàcc war a bëre poids léger, booy bañ. Buñ ma gisee rek dañ naan ñoom bëreetuñ, dañuy bàyyi làmb ji quoi, daw. Noonu noonu tey ma jël léger, suba mini lourd, léger, mini lourd, noonu ba dégg daali si mbapati, waaw.
Bëri na ci say morom mbër boo ci dégg micro mu ne damaa dégg daal ci mbapat yi wala maa ngeeg drapeau bi, drapeau bi, drapeau bi. Tey jii nii Ameth, boo ñu doon ñëwaatal si parcours yi tey, ndax daan nga fi tey mbër yoo xamante ne lamb arène mi ngi leen di bàyyi xel?
Waaw, daan naa fi ay mbër yoo xam ne ñu ngi bëre arène. Waaw, ñu ngi bëre arène. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi fii Grand, mais rafetul quoi ma leen di tudd nii. Waaw, non, affaire mbapat la. Am nit mun nga ko daan tudd ko sax, du ko neex quoi, mu ne sa waay mi ngi nii daan na ma, bëreegul moom, man maa ngi nii di bëre, comprendre nga? Waaw, bëri na ay ñang baalo, tase na ak ñoom si ay bërëb, ay caatu piyool bi si dabu ngor, ñaari yoon bëri nañ ngor. Ousmane bu fi nekkoon moo koy témoin. Maa ko daan ñaar yëpp.
Yaa daan kan?
Maa ko daan ñaar yëpp.
Yaa daan Siteu bu Ngor?
Barki alxuraan ak ngoon gi ma toog nii di wax nii sax laa, billaay wallaay taalaay. Ñaari yoon. Dafa të nekk si tefes bi di bëre, booy jël si ma, man leen du ma dem. Ñu wax man leen du ma dem, bale moo mujj jël sax Ousmane yóbbu ma. Boobu mi ngi doon cigili comme man. Xam nga, Ba nii sax laay wax, mais jàppale rek moo war a sax mu demee neen li. Billaahi, bëri nañ ñaari yoon. Man jox nañ mi liiru jaan bu ngor mu bañ. Signé nañ def lépp ba desul lu dul invité plateau sa waaye ne du ñëw. Ak ay paquetage ay yeneen mbër jox nañ leen sama avance. Buñ ñibbee dañuy daw. Siteu bu déen xaw ma lañ koy wax, ñooñu ñëpp fekk naa leen si aas. Mais dañuy taxaw photo bañ ne baax na, ñu dem ne bëriwuñu. Billaahi.
Ayca, dinañ ñëw foofu. Tey jii, comme ni nga ko waxee, bëri nga ak Ñang Baalu Mbapat, bëri nga ak Siteu bu Ngor ak champion yi nga xamante ne tey lamb mi ngi leen di bàyyi xel. Lan moo waral retard bi nga xamante ne am nga ko ci lamb arène? Parce que yow, carrière bi nga xamante ne def nga ko si mbapat, heure bi waroon na fekk ñu naan yaa ngi say dynamique de victoire arène.
Waaw, jaam ak pexe rek, Yàlla mag dogalam. Xam nga dama nekkoon nag si ay tolof tolof. Waaw, ñoom bu ñuy seetaan nii sax ñenn ñi dinañ xam fu may waxee quoi. Léegi ba ma ñëwee nag, sama mbokk yi nanguwuñu woon ma bëre, ndax nee nañ ne maanaam tolof tolof yi ma nekkoon, affaire de lamb moo ma ko yóbbee. Ñoom dañoo bañoon ma wax boo sonn ñu ne ma doo bëre, mais Yàlla bu ko tuddul rek tudd ko. Teewul nag bàyyiwu ma, damay topp entraînement yi, damay yeew ku si am combat damay ñëw jàppale la, contact ak yow ba sa jour làmb ma ànd ak yow dem. Boo demee Yàlla may la ndam nga ñibbisi, may meñcee. Xam nga affaire yi di dëgër daal, su ma demee CNG sax pour kayit yeeg yooyu sax day dëgër. Xam nga, mais comme Yàlla tudd na ko, weer bu mu judd sax la Yàlla dogal ma war ci bëre, muy décembre.
Kon décembre waroo daanu de.
Non, du waruma juum jaara. Man décembre dama war a xipp xol bu baax. Gars dañ ma sas, dañ ma sas, dama war a jël sama temps confirmé, seetal xolu boo yëpp. Gaa yi xam ne man damaa bokk si làmb, te su ma ñëwee si kàttanu suñu borom, gaa yi nañ xam ne man damaa bokk si làmb.
Ayca, am na solo. Balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moo ñu tax a jóg, muy sa digganteeg Malaw, Ameth, nga bokk si mbër yi nga xamante ne mbër yu ndaw yi nga xamante ne ñoo gën a nakaree utal adversaire ci làmb ji, te moonte sa morom yi bëri nañ fi. Lan mooy problème bi ba à chaque fois buñ tëggee sa combat ñi ci dem ba si biir delloo avance? Dañu ragal Ameth wala lan la?
Waaw, fii léegi maanaam mun naa ne mbër yi ku nekk da ngaa am sa mbëru bopp. Ñun ay génération lañ, boo ñu doon compter ëpp nañ 30, te sunuy grand frère ñoom seen biir doon ñu woon moytu woon. Te da ngay gis grand frère boo xam ne day jàpp sept personnes, bu daanee ñëpp gars yi ne instant yi war na yéeg. Mais ñun sunu morom yi da ngay gis ku bëree ñaari combat daan sax jàpp média yi wax, gars yi nag ne moo mun boo yëpp ñu avancé loola. Léegi ñenn ñi da leen di jaral sax duñ bëre, mais buñ bëree ak yow moom na leen jaral bu ñu am combat ñu wiiri wiiri di wiiri wiiri. Mais naa leen instant yi nii dama leen bàyyi ñuy daw rek, rond point bi la ñuy wër. Su ma xasee ba bëre si digg rond point bi laay taxaw, te ñëpp dinañ ma jox loxo. Booy doon moytu yëpp, su ma ñëwee ñëpp dinañ ma jox loxo bu soobee Yàlla.
Am na solo. Ñu bëri suñ la gisee physiquement sa taille dañ naan amoo doole, wala peut-être da nga da nit da ngaa tuuti. En fait ñenn ñi da yenn mbëri sax dañ lay xeeb, alors que gis nañ comme ni nga ko waxee, ku ci mel ni Siteu bi muy déclenché ni mu tolloon tey jii nii, sa moroom yi nga xamante ne peut-être taille bi wala poids bi moo tax.
Waaw, noonu la. Man bu ma soree yére ji yére nii da nga may xeeb si bindu bu ma solee yére, mais bu ma sumee ko ma war a jëflanteeg sama adversaire, su ma taxawee da nga naan ndaxate booy bi day naxaate. Teg si naanu ma dara, man du ma naan dara, naturel lay entraîné, du ma jël sirop, du ma jël dara, du ma maanaam boo doonee ndaw da ngay bëree sa taille ba keroog nga war a bëree spécial wala grand combat nga voyager yokku masse. Man naturel lay entraîné, man dama am doole naturel, naturel, damay mbëkkanteeg ponkal yeeg yëpp. Waaw, man xam naa maay kan quoi. Sama poids bi nii nii laa koy bàyyi. Lu may entraîné endurance nag moo ëpp, comme maanaam gars yi physique bi mooy gën a métti, moom lañ may gën a defloo, waaw.
Ayca, Bamba Milano tëgg sa combat si digganteeg Malaw mu taxaw. Ameth, da ngaa am fit wala yow lan mooy sa problème ba Malaw ngeen war a jàkkaarloo ñëwul, nga dem ba biir Gunaas dem fekk ko fa?
Jaar bëgg bëre rek, damaa yàgg si yoon bi, damaa yàgg si yoon bi. Waaw, bëgg bëre rek. Te saa yu ma demee stade ñëw, par exemple ma indaale naqar, damay toog sama ruq di jooy si sama xol. Gaay naa ma lii ngay jooy yaa ko mun a fajal sa bopp. Waaw, man par exemple damay siisu, damay ànd ak mbër mu daanu mu métti ma. Billaa wallaay taala, par exemple ma ànd ak mbër mu daan sama xol sedd. Comprendre nga? Looloo waral nag ma gën a mooy loolu jaayante. Waaw, fii dafa war a am champion koñ bi par force. Dañ fi war a am mbër boo xam ne fuñ tudd mbëri dañ ko war a tudd jaara barke Sëñ Fallou, voilà.
Te loolu Grand Yoff ci yow lañ ko yaakaar.
Waaw, Grand Yoff bëri na espoir yu fi nekk, mais ku nekk sa dëkk maanaam ngay présenté comme maanaam tey boo nee mbër bi ñu ne fii la dëkk. Waaw, bëri na fi quoi, mais man nag quartier bi mu dëkk am naa fa ay grand frère yu bëre. Waaw, gars yi may nañ leen façon saas bu ne, Mais taxul ñu génn quoi, mais man damaa bëgg ñëw rek wane ay preuve dem. Waaw.
Sa digganteeg Malaw, keroog bi ngeen jàkkaarloowee arène nationale, nga taxaw mu taxaw, mu ne la bu arbitre sifflé lépp lu fay neex moom moo ko fay def.
Waaw, moom buy wax day tiit.
Kan mooy tiit?
Malaw buy wax day tiit.
Malaw Géejawaay lay jóge te nee na jour combat bi Alioune Seye 2 moo koy indi ak Lac de Guiers numéro 2, te ñëpp xam nañ ne fi mu ne Géejawaay dafa neex parce que dañoo tegle ay dynamique de victoire.
Waaw, man Alioune Seye raxam moo may entraîné. Pablo mooy raxam, moo may entraîné chaque jour ak yeneen gars yi. Malaw man jaaxaluma si dara, jaaxaluma si dara. Nee naa ko moom bu làmb ji nekkoon suba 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 dama koy daan jéggi xool sama kanam. Waaw, dégg naa lu muy wax bu baax, dégg naa lu muy wax moom. Maanaam mun naa ne bu dee sañ-sañ ak lépp maa ko ëpp, ndax yow munoo jàkkaarloog booy bu ndaw ñu woo la ne la ñëwal CNG nga bañ. Ngay xule waaye dafa bañ man.
Jàppul.
Jàppul. Gis nga Bamba Milano daf ñu doon woo appel vidéo trois personnes, mais man dañ may masqué quoi, du xam ndax maa ngi si ligne bi. Dama koy dégg muy wax naan boo yooyu noonu nii la demee, xam nga affaire yooyu di wax wax ba naaw. Bu ma dugg see sa waay na ko lu nga waxoon waxaat ko, muy dër naan non c'est que ma ne ko gaañ lu nga wax yëpp dégg naa ko, lu nga wax yëpp dégg naa ko. Nekkal jàmbaar, boo xasee ba wax dara bu si dellu ginnaaw. Waaw, buñ tëjee barrière yi nag maa ngi moom kese la. Maaju maaj du fa nekk, Alioune Seye du fa nekk. Gars yi mën nañ la gunge, defal la lépp, añal la sa añi, yóbbu la ba stade, jëndal la ay ticket. Mais buñ tëjee barrière yi, arbitre bi ak ñaari mbëri, pare nga pare naa, fa ngay xamee gaynde dëgg. Waaw, seede yàlla fa ngay xamee.
Gis nañ la keroog nga jàkkaarloog Malaw, nga ne ko ba arbitre sifflé bu taxawee da nga koy yenu. Amet, confiance bi ngay dégager, li la say mbokk tiim la wala li nga nekk biir Grand Yoff la wala li jour ba jotagul nga toog jàkkaarloog say mbokk di wax lu la neex, lan la?
Non, noonu la demee sax. Man ku dul moom sax mun naa la yenu, ku dul moom, ku dul moom sax.
Gis nga Malaw, Malaw njool la de.
Moo tax mu neex a yenu. Njool du ma ko wax ban kele laa koy def sax. Am na kele boo xam bu ma ko defee day jug force.
Te day jug, noonu nga ko waxee keroog.
Déggoo lu ma la wax, nee naa ko boo yaroo dinañ bëre, ma daan la si njëkk ak teraanga. Soo ñootee loo xam ne amul, dinaa la bëreloo ba nga xoox, ma soog lay buddi, waaw.
Ayca, ñu gis mbër yu ndaw yi seen génération bu ñu bëreegul dañuy topp promoteurs yi sonal leen. Ñun ñii sax reporters yi dañ ñuy sonal, wax leen promoteurs yi ñu boole ma si journée bi, damaa bëgg a bëre. Bu ñu amee bu combat bi taxawee, la même chose, ñu nekk si signature yi di wax wax wax, ku nekk di wax, mais da ngay ñëw ba jouru làmb ji, arbitre sifflé, ñu taxaw di xoolante. Amaana sax ñi nga xamante ki nga xamante ne moom moo tëgg combat bi day dem ba découragé, dootul sa war a tëgg mbër yu ndaw yi. La moo tax bu face to face amee, li ngeen di wax bu ngeen ñëwee làmb ji du ngeen dëggal seen bopp samp jaaga?
Waaw, léegi jaara làmb ji daa am naxante. Mbër da ngeen waxante benn kàddu, nga ne ko dëggalal sa bopp ñu xeex. Nga ñëw di xeex muy anière ba daan la. Soo ñëwee sa mbokk yëpp naa la teeyoo, da ngaa ëppal, da ngaa rabeek, da ngaa lii. Mais moom comme nu mu ko waxee, bu dee day xeex man dinaa si xam dara, du anière benn pas, day taxaw ma taxaw, dañuy jegante. Nee naa ko nañoo ñu weccante. Waaw, bu ma joxee fukki dërëm ma jox ko 100 franc moo gën a bëri. Moom nay indi fukki dërëm rek ma koy jox 100 franc, waaw.
Keroog ngeen jàkkaarloo, mu ne la moom dina mobiliser ba du la may yow foo xam ne say supporters dañ fay toog.
Waaw, côté sama papa la, sama promoteur moom xam na, man xam naa ak waaw nii mooy lu ma la waxoon rek jaara trois bolok laa jël. Moom maa la xaw ma nag ñaata bolok la jël, mais man trois bolok laa jël. Te nee naa leen bu ma autorité yi yu may woo buñ ma wuysee 1 million ticket laa bëgg jënd. Jaara fii ñaan naa yàlla yóbbu 20 car. Grand combat bi bugguma leen may dara si wàllu mobilisé bi. Maalaw nee naa la bu la blanc yi bu jugee, journaliste yëpp dinañ tourner ne kii mooy
Bleu blanc la, ñoom gunaas lañ dëkk.
Ñoom zone kii la zone.
Ñoom zone bleu la, zone bleue.
Waaw, léegi nag bu la blanc yi bu jugee yow di nga xam moom. Heureusement ba sax man grand man kese maay ñëw, mais moom dañ am mbër boo xam ne dañ koy booleeg mbër boobu. Xam naa fa lay rempli, xaw ma nan saa jaxaay xaw ma.
Sama xarit la, maa ngi koy nuyu.
Waaw, xam naa ne ñoom ñaar ñooy boole public. Mais maa ngi maalaw kese laa la wax man lu may wax jaar yow jour boobu yàlla na la yàlla defal jàmm.
Saa jaxaay suñ boolee public noo leen def?
Du ma leen may as. Du ma déggoo, man dama koy raser ba mu mool. Nee naa Bam Milano dama aj si kaw, bugguma sax suuf si kaw bu la balaay maa ko moom. Bu jugee gaa yëpp nangu. Waa di woo dawalkatu dóoru yëpp, engins yi, jàmbaar yi, ay ñoom Cheikh Boy, ñoom Mody, ñoom Wan, ñoom Fallou, xam nga baawuma kenn ku lu ko yor engin maa ngi lay woo si combat bi. Combat bi ne dëgër ba buñ taxee buntu stade gaa yi ne kii ban booy mooy ñëw nii.
Waaw.
Ayca, am na solo, mais yaakaar naa ne loolu itam, comme ni nga ko waxee, jàppale du ci mën a ñàkk, parce que ku wax mbër bu ndaw xam ne jàppale moom la gën a soxla ci li nga xamante ne moom mooy carrière am. Tey jii, comme ni ñu koy waxee, arène nationale amaana bu dee accessibilité, Malaw moo la fa gën a accessible, parce que moom soriwul, Géejawaay lay jóge, mais yow Grand Yoff ngay jóge tey. Kon day baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo si war a teg loxo, muy autorité yi nga xamante ne wax nañ si jàpp, nga gën leen woowaat bu baax a baax a baax ñu teg si loxo.
Waaw, avant tout sama maire koñ bi laay sant. Maire ay jàmbaar lañ. Fii da ngay gis ku fi am sa bis sax, maire du la ko xeebal, ñëpp ay génn ñëw. Maire koñ bi ñëpp laay woo, bàyyi ma kenn, ne leen añi seen loxo laa ko teg. Waaw, di sant sama mag bi, sama yaay la sax, du sama mag, ndax ginnaaw ba samay waajur wàññeekoo moom laa fi dese. Moo may conseil chaque jour naa ma defal lii, doxal si lii, moytul lii, bul dugg si lii. Xam nga moo waral may góorgóorlu si lu bëri. Du ko ñaanal Yàlla may ko wér, daa feebar, Yàlla ko Yàlla defal tawfeex. Xam nga di sant sama jaakaru ndékki yi, ku si mel ni Ndooya. Waaw, man aw ma fayam Ndooya, damay toog du ma yor dara, bu ma ñëwee na ko Ndooya tey yoruma, mu ne ma xaaral defaral ma jox ma. Ma toog ndékki ba suur jug, mu yëkkati ndox jox ma, ma naan dem. Xam nga di woo ku mel ne Ahmed Sow, aw ma fayam, dafa yëkkati xaalis bu bëri jox ma ko, Ahmed Sow. Ku si mel ni Grand Mor Sey yëkkati xaalis bu bëri jox ma ko. Xam nga di woo Abo na ko gisaguñ la. Waaw, comme cap nga ñaari bolok lañ lay sas. Waaw, Abo di woo Pama Diop na ko tamit pavage gis nañ ko, kontaan nañ si, dimanche lañ ko war a set setal, gisaguñ ko moom tamit, comme cap na ñu ngi koy sas trois bolok moom, comme mooy maire Grand fi Khalifa Sall. Waaw, ñun kuñ jàppale wuñ duñ la jàppale, ñu ngi lay woo si affaire yi bu baax a baax. Xam nga di woo waa grand place bi, ñoom Bil, ñoom Peras, bàyyiwuma kenn. Yaa ngi dégg, di woo grand Demba na ko gisaguma la nag, am na lu ñu waxante. Yaa ngi dégg, grand Mondiaye maa ngi koy woo. Yaa ngi dégg, ay ñoom Ndiaye Seck, bàyyiwuma kenn. Di woo sama maam Ndégey Dior, maa ngi koy woo, nañoo jàpp si combat bu baax. Xam nga Père Abdou Ngom maa ngi koy woo, grand Youssou maa ngi koy woo si combat bi. Xam nga Ala Jara di ko si woo. Xam nga waaw, maa ngi woo ñëpp, ay Père Abamak. Waaw, Souley borom parfum yi. Jaara nee na nga jox ko si parfum yi Souley. Waaw, da nga ko war a jox mu xeeñ neex. Yaa ngi dégg, di woo sama mafia bi, waa BTM. Waa BTM maa ngi woo ñëpp. Xam nga di woo waa Gàlle Buuba, bàyyiwuma leen gaan, ku su mel ñoom ay ndooy, ñoom ñëpp yaayam booy bi temps yëpp maa koy jël. Jaara day war a xëy sax du xëy. Xam nga di woo gémeur yi, bàyyiwuma kenn, ay ñoom Xaarim Gueye, ñoom Isco, yaa ngi dégg, ay Bamba bu ndaw, ñoom Sidia, gars yi ma gërëm loon démb ñëpp. Sama grand lamp kii jaara, maa ngi moom ñooy ànd si cant geeg fépp. Bàyyi daaru la, aw ma fayam. Xam nga waaw, di jox Yàlla nag mu tëj.
Ayca, mi ngi noonu kon. Waaye balaa may tëj rek, caat bu ñëwee Grand Yoff, dugg biir Grand Yoff, am ténoru Grand Yoff ci fi nekk war a bëre, du ñàkk ñu wax ci ku ci mel ni Zarko. Gis nañ ko mu am combat boo xamante ne bu am solo la ci carrière am, ginnaaw bi mu jugee ci Ada Fass, jugee si Baye Mandione, tey mi ngi war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré. Loolu yàggatul. Tey jii nii sa doyen la, sa mag la, lan nga koy wax?
Waaw, di nga ne ñun ay ndaw lañ rek nekk si ginnaawam, sunu grand la. Maanaam daf ñuy woo di ñu conseil. Man sax pël bi la may wax, daf may tooñ naan ma pël bi ne ma booy xamuñu la, booy buñ la xamoon dinañ la moytu. Daf ma koy wax nii, may ree naan ko bàyyil noonu rek, jour bu ma ñëwee dinañ comprendre. Waaw, di ko ñaanal ndam. Ñun Grand Yoff rek lañ dëkk, mënuñu an yar, dañ koy ñaanal ndam. Yàlla na ko Yàlla defal ndam bu sedd guy, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Di ko ne nag Zarko, ñun mbëri ndaw yi Grand Yoff ñun yaa ñu war a jàppale. Ku si am combat nga jàpp benn bolok jox ko, def ni Siteu moom taxawaay boobu la war a taxawu ñun. Ku si am combat mu yëkkati xaalisam jënd benn bolok jox la, teewal la sa gaale. Loolu dañ koy soxla si moom, day gën a motiver booy yi. Mais booy bu si am combat prince moom duñ ko gis quoi. Waaw, di woo mbër Grand Yoff yëpp, baaw ma kenn, écurie Grand Yoff mbooloo, écurie Père Diaw. Xam nga fépp fu booy doomu Grand Yoff nekk di bëri rek, maa lay woo si bis bi. Di leen bëggee bu baax. Grand Yoff ñun ñëpp benn lañ, amuñu xiiroo ŋaayoo, ay jàmbaar fi ne. Ku si am bis da ngay gis ñëpp teew. Jaar jour lamb ji da nga waroon ñëw fi rek xool si nga xam ne Malaw du wiiri sax, billaay du wiiri sax, voilà.
Boo jàkkaarloo woon nag Malaw tey, dara doxul seen diggante, nga jàkkaarloo caméra bi, loo koy wax?
Waaw, Malaw mooy lu ma koy wax rek, na waaj lu mu waxoon bu mu si jóg. Xam nga écurie Waalo négocier bi daa bëri.
Ban négocier? Kan moo fay négocier?
Bu arbitre sifflé dañuy taxaw, maanaam naan la xool ko, calculer ko ba pare.
Mais Lac mooy seen tête de file nag.
Waaw, léegi nag moo tax nag instant yi nii man damay xippi du xool.
Waaw, damay def tekk tekk di ma wan yoon, di ma def pacax bay dégg rambax. Tekk laay def, moo may wan yoon. Comme day calculer, dina ko fekk lu ëpp calcul sax naa ko tegal, wala ma jaxase machine bi du mun a calculer. Waaw.
Sa premier combat arène, Ameth, ndax xam nga importance bi combat bi am ci sa dund yow?
Waaw, combat bi fu mu mun a yóbbu moo bëri. Booy xam nga di nga bëre sax ñu ne la bëreel yàlla baax na, mais man dañ ma ne dañ la may chance, man lañ man dañ kii ñu waxuñu sax comme ñuy wax yeneen bii mooy sa dernier chance lañ ma wax. Man ñoom dañ ma waaxu may ñu ma dara. Waaw, sa sandi tàccoo ngi nii moom la ma booy wax, may ñu ma as xam nga ndax xaar bi moo yàgg, ñoom dañoo toog booy ay 17 7000 lañ defar, ñii 17 8000, comprendre nga, yëkkati seen moonin defar ay baas ak lu ne. Waaw, di woo vie bu baax, vie bu Maroc 4 car la ma may, booy bu ndaw la yëkkati 4 car na ma kaar yi fii ñaar la demee, ma ne ko benn car bu nekk 10 000 la, mu yëkkati 4 car may ma ko, ma koy sant si loolu bu baax. Maa la waajal barki sëñ Fallou waajal, du ma la dawal un pas su du ma ko anière, un pas du ma ko anière, sama bakkan dama koy teg si làmb ji. Waaw, dañ ma yónni yàqamti ma taxawaalu waruma sax. Waaw.
Tey jii am na ñoo xam ne woo nga leen pour ñu ñëw jàpp ci, mais am na ñoo xam ne jàpp nañ ci ba pare itam, gërëm leen.
Waaw, ku su moom laa la ku su mel ne Ahmed Sow, kooku jàmbaar la, day ngénte la neuf na ñëpp daaru bu kenn des na ñëpp ñëw, xaalis bu bëri la yëkkati jox ma. Xam nga grand Morsey du ma bàyyi di ko tudd, daa yëkkati xaalis bëri jox ma. Buuba même chose, Buuba day liggéey sax, day liggéey jël xaalisam jaara di ma ko jox, damay dem burus di ma ko jox chaque jour. Xam nga waaw, moom tamit aw ma fayam, da ciy jàpp. Jibi Bamba même chose. Waaw, moom fu ne lay fëleeg man, damay toog sax foo nekk ma ne ko maa ngi fi, mu ne ma demal fii nga jël lii wala lii ak lii ak lii. Ibou Boye gisaguma ko, Ibou Boye maa ngi ñëw chaque jour, su ma ñëwee ñu ne ma génn nga, gisaguma la, nga war a ñëw, sas naa la ñaari bolok si war a jàpp laahi.
Ayca ñu bàyyi kon Siteu, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga sànni ci ñaari kàddu.
Waaw, noonu la demee, di leen fay gaan, di rafetlu seen teewaay gaan, di nuyu waa Grand Yoff yëpp ba sëñ Bamba Mbacke. Waaw, noonu la demee nag. Mais Caatu Malaw, barki maam Seera Fall, am nga problème. Li nga garab bu nar a doon pencum ëllëg la ba di ko gis ba di ko yat pencum bàyyi nii. Barki Alaaji Fall, nee naa la yow xaalisu làmb dëgër bopp la si dugal ak bañ a dem yat, mais di nga dégg daale de. Yow nee naa la wax waxaat du bëri wax, bëgg wax ji leer la. Kii li muy wax amatul, ñun dañuy jëfe. Bu la nee na la Alioune Seye la de guerre xam nga ne da ngay arrière, ñun amul ñu ñuy reculer. Barki Alaaji Fall, yàlla na ko yàlla may ndam. Ay maaji maaji ñëpp dawuñu suñu yaram, ñun kii moo ñu ñor. Booy la nag ngeen jàppale ko gaan, mbooloo mooy doole, te ñun grand dañu xam mbooloo. Barki alxuraan, di woon nag milieu yëpp, xam nga ku su mel ni Open Joe bi, Senzala bi, Daaru Boron Zone, xam nga waa xaar yàlla ñëpp ñu ngi leen woo gaan ngeen jàppale ak mbër yëpp gaan. Du ñu lim benn mbër, yéen ñëpp gaan la ñuy woo. Mbër boo xamante ne yaa ngi Grand Yoff gaan nga ñëw jàpp si, ak ay sey yëpp, ay sey zone 7B bi ñëw leen ngeen jàppale booy bi. Tamit ñi nga xamante ne ay borom doole lañ, jàppale leen kii da ngeen ko war a jàppale barki sëñ Bamba Mbacke. Waaw, ngeen jàpp si yàlla, ngeen ñaanal ko yàlla may ko ndam gaan. Kilifa diine yi tamit ngeen ñaanal booy bi, xam nga yàlla may ko ndam. Moomin la, mi ngi doog a door. Billaay wallaay taalaay, caatu fekk nañ la ba sa 7 heures kaan dayo arène nationale nga ne ma doo ñëw, ñu fekk la ba géejawaay nga solal ñu sa tubéy bu ngande boobu di lox. Yow kii du ragal de, bu nekkoon ragal barki Alaaji Fall du la fekk sa dëkkuwaay, te yow amoo fit boobu. Yow boo def def loon jour boobu noonu, bu fa maaji maaji nekkuloon dañ lay linjaa andi la fii. Moo tax nga ñëw fii gaa nekkuñu jamonoy Tupac, ñu ngi si nouveau génération bi. Waaw, noonu la demee nag, loolu laa am lu may wax ak yow. Làmb ji lu fay lépp lu fay xew, jàmbaar ji moo xëy dongal. Billaay wallaay taalaay, ñun grand combat bi sa bàyyi ñu leen xel. Wër na Serigne Touba Mbacke, yàlla nañu yàlla suturaal gaan, yàlla may ñu ndam, xam nga ñu bëre si fair play. Àdduna bi amul coow, ñun ñëpp a far, mais yàlla nañu yàlla may ndam. Géej waay ba nga dëkk sa ñoo la fa ëpp supporter, pour nga bàyyi si xel bu baax. Yow lu nga am sa waa gaale rek ngay andi ak sa mafia bi, mais lépp lu xew biir stade ñoo ko fa moom. Barki alxuraani karim, yàlla nañu yàlla suturaal. Ñun talatuñu wax, dañuy bàyyi ba le 23 yàlla may ñu ndam, ñu ñëw def lu ñu mun. Waaw, jaam day sabablu rek, day ñaan quoi. Waaw, yàlla nañu yàlla may ndam si xol bu sedd guy. Loolu la ñu amoon lu ñuy wax fa ësal.
Waaw, jaara ma siy dugalaat ay kaddu rek. Booy bi defar sama baas yi aw ma fayam. Jàmbaar la bàyyi, dafa yëkkati ay baas may ma. Ku si mel ne Abdou mu ndaw, xam nga ay kasos pile sax dañ ma ko jox, dañoo yëkkati pile tape ko jox ma ko pour ma koy sol. Waaw, du nuyu yaayam Caatu Maalo, maa ngi nuyu sa yaay.
Garang, sa papa Pape Bouba, maa leen di nuyu bu baax.
Ku la wax ay mbokkam?
Dama ko xam.
Ay ca sëñ bi, ñu bàyyi la nga Ñu bàyyi la nga sànni.
Jarul woon muy ah. Man de waa ji, su ma doon wax si moom, fi laay fanaan.
Waaw, da nga ciy kii rek.
Parce que du tey, démb la ba muy takk ngemb fii di direeku di dem. Barke Serigne Bamba, yaayam bokk na si li ma yar, defaraat ma man. Barke alxuraan kay, xam naa ñenn ñee ñeme rek fit ak ba nga mën a wax, waaye man mi xam rek sañ xam rek yaa ma gën a xam. Su ma waxee rek damay yaa ma gën a xam. Barke Serigne Bamba, champion la de. Gars yi xamul nii rek, ñun ñu koy jàpp nii ay ñoom bale booy fii yëpp donc ko ting nii di ko yóbbu ay mbapat. Du tey de, muy xuus nii si àll bi dem ay Grand Médina, ah, ay Fune, ay Yoof, di dem di bëre ji. Di dem fii am na mbër yu bëri yoo xam ne Grand lañ nekk, ñu ngi dégg seen tur si làmb ji, mais baaxul ñu jaar seen tur parce que suba dañuy defal noonu ko. Barke Serigne Bamba, am na si ñoo xam ñu ngi leen lim fii si mbapat bi, bu ñu séenee ñu ñëw dañuy def nii wala ñu xool nuñ ko jéem a jël booy fexe ñu yàq làmb ji, dawal ay feem yu bëri. Barke Serigne Bamba, kii lu ko tere gën a bañ a bëre ba léegi nii, waajur bi si la bokk. Ñu bëree baax di wax rek, parce que waajur bi bëggul woon mer, bëggul woon sawaay di bëre. Boo waxee daan la Mouhamed, non non, man bëgguma ngay bëre, mais moo nekk si moom. Dafa am métier de, ñëpp a ngi wax naan bëre bëre, mais dafa am métier avant tout. Barke Serigne Bamba, dafa am métier boo xam ne bu si sëggee léegi nga ne non, xanaa kii du mbër mi. Barke Serigne Bamba, maalo moom yettkat la, mais kii dafa def carrelage. Làmb ji xoolal ña doon yett ñëpp dañuy toogi jee na le li ma la wax nag, parce que ñoo amuñu fa waal, ñoo xam la lañu am, ñëw ñu tëgg ñu may leen wala ñu wëy. Kii nag bokkul foofu. Barke Serigne Bamba, noonu la demee nag, xam nga rek mooy loolu. Di wax nag sant ñëpp, di wax sant ñëpp nag, ñu ngi sant ñëpp. Mënuñu lim parce que bu ñu limee am na ñoo xam dañuy gis seen bopp. Lim moo demee noonu. Da nga naan ñoo ngi sant ñëpp rek, muy chrétien beeg ñëpp lu mu doon. Waaw.
Di siyaar sama quartier bi ñu naan Daaru, di nuyu waa Grand Yoff yëpp, di leen wax ne bis bi nag lu ñu doon xaar ay at la. Léegi tey dañ ne ay quelques jours ci des. Moo lay wan instant yi waa Grand Yoff kenn nelawul, kenn yeewootul, ndax démb rek waxtaan naag 13 chauffeurs laa waxtaanal pour convoi bi ñu war a dem. Waxtaan naag tamit, waxtaan naag cinq boo yoo xam ne dañuy dawal useur, ah, ak ay boo yoo xamante ne ni tamit xam nga dañu war a ñëw ci yeneen gox yi ñu dëkk, parce que man fu ne laay dem, international la, fu ne laay dem fii nii nii, Yàlla xam na loolu. Pour ñu waaj bés bi nga xamante ne le 23 la. Fu mu toll nii supporters yi, man mënatuma sax nelaw, ndax fu ma tourné Caatu Grand Yoff, Caatu Grand Yoff, Caatu Grand Yoff, Caatu Grand Yoff. Démb rek borom kaar yi laa doon waxtaanal, te lamb ji 2 jours ci des. Moo la war na ñun pare nañ, parce que booy bi dañ ko topp fu nekk, dañ ko topp ci mbapat, yaa may dégg, mbapat a mbapat ba tas, dañoo mbapat mbapat ba tas. Sànq wax na la ko, nee na la maire bi sax bëggul woon mu bëri, dëgg la, parce que ñun ñoo ko doon yóbbu mbapat ba muy nekk xale ba nu mu tolloo nii. Tey mën naa ne sax bu demee arène tey dafa fippu, dafa fippu moo tax mu dem, parce que day dégg ay moroomam yoo xam ne bëri nañu moom mbapat te dañ leen di daan te dañuy bëre ñoom. Kon maanaam daa amul lu ñu bëggoon ci moom moo tax ñu téye ko, mais génn dafa jot, parce que doomu aadama day jaawale ñaar yi. Ñaar yi Yàlla rek moo ko yor ci àdduna, muy bakkat ak wërsëg. Yàlla rek moo koy joxe, kenn mënu ko joxe. Te bu dee liggéey ci combat bi nii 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 nii, wallaay azim liggéey na ko. Bu dee ànd ak ay mbokam, wallaay azim ànd na ak ay mbokam. Bu dee ànd ak Grand Yoff, wallaay moo tax ma ne la démb nelaw ma, këroo kuru maa ngi fay dugg, parce que moom mooy caat bi Grand Yoff. Grand Yoff bëri na mbër trop, mais kii nii gox bu mu dëkkee moo garaaw, muy Daaru Rahman. Daaru naa la xamal leen, kuy biddanti sax, kuy biddanti sax dëkku fi, amul kuy biddanti, ñëpp dañuy teel a yeew, wallaay azim. Te Yàlla nee na ku teel a yeew ma may la, mais ku naajee yeewu ku ne ma romb la, ndax xéwal yi wuy ñëw doo ko fekkee. Loolu tax teel a yeewu baax, te booy bi yeewu na bu yàgg, wallaay azim. Man li may ñaan waa Grand Yoff, nañ jàppale booy bi. Waaw, autorité yi nag, man à chaque fois dama koy wax, autorité yi, wallaay azim, yéen ñi nekk Grand Yoff, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ngeen jàppale booy bi. Kii ku ko jàppale Yàlla nga jàppale, parce que jirim la, dafa ñàkk yaay, ñàkk papa. Ñun boo gisee ñu xar suñu tànk tubéy sax, wallaay azim duñ bàyyi, duñ mës a bàyyi, parce que mère bi daf ñu ko dénk amee, parce que yaayam daf ñu doon jox ndox mu sedd ñuy naan, mu ñuy jox lekk bu ñu xiifee. Kon moom bu nekkee fee, Amet nekk fii, ñun dañu war a topp Amet bu sur ba Yàlla dogal lu muy dogal. Man da xaw ma kande, mais man du ma ko mës a bàyyi, maa ngi ci ginnaawam, parce que man noonu la ma Yàlla bindee, parce que doomu aadama amul lu dul mbokkam, wallaay azim. Te mbokk mooy dëkkandoo, waxuma ko de, waxu Yàlla la ak yonent bi. Kon nit amul lu dul dëkkandoom. Di ñaan dëkkandoo yi ñoom ñëpp ñu jàpp ci, yaa may dégg. Di ñaan tamit autorité yi, autorité yi ngir Yàlla war a suuli, dama leen ko ñaan yéen ñi fi dëkk, jàppale leen jeunesse bi nekk Grand Yoff.
Parce que fii koo fi jàppale rek, wallaay am mu am yoon. Wallaay azim, nañ jàppale xale bi waay te waajal combat bi waay. Yal na la Yàlla defal ndam. Bu dee liggéey nday rek amet ak liggéey, wallaay bu ñu yeggee du ñu def ak booy bi sax 2 secondes. Wallaay azim, di la wax nag sas bu garaaw nga yenu nii muy Grand Yoff. Yow xam nga drapeau Grand Yoff, ñoom seen deret tuuru sax moo gën seen drapeau cuubu. Wallaay azim, boo xalaatee Grand Yoff rek, wallaay azim, nga xam ne Ameth da nga war a, waxuma la bàyyi bakkan de, sa loxo ak sa lépp da nga fa war a bàyyi bu ko laajee. Waaw, di leen wax mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen jëf.
Merci beaucoup. Mi ngi noonu, cher ami internaute, kon dañuy joxante rendez-vous incha Allah le 23 décembre ci arène nationale, journée Milano Production, grand combat bi diggante Dab Daan la ak Vite Fait. Nee naa leen yéen bëri ndaw yi, jël leen bloc yi ngeen jaay ko, jàppale ki nga xamante ne moom mooy Bamba Milano, parce que moom tamit promoteur bu bees la. Min nañ ko ci làmb, mu yàgg nekk amateur, mais bu duggee ci làmb pour jàppale xale yi pour ñu mën a bëree, yaakaar naa ne wax ngeen koo mën a jàppale yéen tam en retour bu baax a baax. Su ko defee rek ngeen def mobilisation bu doy waar, ñëw soutenir ko, jàppale ko le 23 incha Allah ci arène nationale. Waaye suñ duggee Grand Yoff rek du ñu génn te nuyuñ Omar Saliou borom OSTV. Duñ dugg Grand Yoff ba génn te nuyuñ suñu xarit yi nga xamante ne am nañ leen fii. Bokk na ci boîte vocale mi nga xamante ne mi ngi kon ca écurie Père Diaw, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, suñu xarit la. Nuyu ki nga xamante ne moom mooy PDG Touba Taïf Karo, Jibi Bamba mu baax mi. Nee naa la yow ba nga jàppee ba tey bàyyi woo, donc yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm la bu baax a baax. Di la remercier Ahmed, remercier waa Grand Yoff yëpp ci accueil bi nga xamante ne am nañ ko fi. Di leen jox rendez-vous très prochainement mbokk yi, di wax ne woy leen di abonné ci Medina TV, partager, like, su ko defee dara du leen ci suñu ay information d'ici et d'ailleurs. Jaa ngeen jëf.